Asalaamaaleykum gars yi, bégg naa leen, bàyyi ni ki jàmm, man maa ngi ci jàmm baax, alhamdulilah. Te dama leen di wan nan ngeen di partager message WhatsApp bu ëpp 5 personnes, maanaam nan ngeen di partager audio wala vidéo comme nga koy partager groupe mu ëpp 5 personnes. Comme WhatsApp boo dee partager message, boo cliquer lu mat 5 personnes, danaan doo mën a partager lu ëpp 5 personnes. Tey dinaa leen wan nan ngeen koy defee ci seen WhatsApp GB. Astuce bi nag WhatsApp GB kese nga koy mën a defee, doo ko mën a defee WhatsApp simple bi ngay télécharger Play Store. Bu fekkee nouveau nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, activer cloche bi, partager vidéo bi pour chaîne bi gën a am doole. Tamit bu fekkee vidéo bi neex na la, bul fàtte like vidéo bi, lu am solo la chaîne bi. Léegi dañuy dem ouvrir WhatsApp GB, ma woon leen comme boo dee envoyé message bu comme boo dee partager benn message nu mu lay indil. Comme boo bëggee partager message bi, comme ñu def partage, ñu cliquer ñi ñu koy partager, comme ñu tànn ñi ñu koy partager. Après gis ngeen bu matee 5 personnes danaan doo mën a partager lu ëpp 5 personnes, vous pouvez pas partager jusqu'à 5 discussions. Gis ngeen nee na mënoo partager lu dul 5 personnes. Après nga demaat commencé waat à zéro, partager waat 5 personnes. Léegi nan ngay def ba partager plus de 250 personnes en même temps? Léegi dañuy dem ma woon leen nan ngeen koy defee. Da ngeen di dem ci paramètre. Léegi boo ñëwee ci sa accueil GB WhatsApp, da ngay dem ci 3 points li ci kaw. Boo bësee 3 points, nga dem ci GB settings. Boo demee ci GB settings, nga dem ci universal. Boo demee ci universal, nga dem ci settings. Boo ñëwee settings, nga glissé sa loxo ba ci suuf. Après nga coché fi mu def increase forward limit, maanaam da ngay fii boo ko coché mën nga partager lu ëpp 250 personnes. Léegi ngeen coché ko. Léegi bu ngeen ko coché ba pare, après ñu def retour. Boo defee retour, ñu partager message, comme ñu partager message bi. Gis ngeen coché nañ ko ba pare, dañ ko mën a partager plus de, gis ngeen cinq personnes lañ bës mu bañ. Instant bi mën nañoo partager plus de 250 personnes. Gis ngeen mën nga coché ba ñi nga bëgg a coché, ñi nga bëgg a partager audio bi wala photo wala vidéo bi yëpp ba mat 250 personnes. Li moo nekkoon vidéo tay bi. Bu fekkee vidéo bi neex na la, bul fàtte abonné, activer cloche bi, partager vidéo bi pour chaîne bi gën a am doole. Kon gaay bi beneen vidéo incha allah.